Suñu mbokk PUR yii, gannaaw li amoon Tambacounda, yéen ñëpp ngeen gis ko. Te loolu sorewul wala wutewul ak li xew ci kaaw Barthélémy Dias. Fii kenn du fi nangu ay nit song la, yor ay gànnaay, nga jox leen seen bopp, sa bopp, ñu rey leen, ñu rey la, nga dem toog, yow rek ay ñàkk ak sa njaboot. Boo défendre sa bopp nag, bu doon li gaañu wala li faatu si yow la jóge, ñu suur dossier bi. Ñun assassiné nañ suñuy militant ba léegi kenn waxu ci. Waaye bu dee si ñeneen ñi la jóge, ñu jàpp la ne dañuy tëj. Tey ñu ngi jàpp nit, militant PUR, tëj ko 15 ans. Bi mu ne day def appel, ñu ne nañu corser dossier bi, daal di demander perpétuité. Mooy menace yooyu ñuy def ci nit ñi, boo defee appel ñu corser dossier bi. Yooyu bokk na ci injustice yi am ci réew mi, te il faut ñu dénoncer ko, il faut ñu wax ko, te Yewwi Askan Wi dootu ko nangu. Yewwi Askan Wi dootul nangu leader de l'opposition war a nekk nag fu mu nekk ci dëkk bi di gëstu, fu mu nekk ci dëkk bi di tiit. Loolu jeex na. Duñu ay délinquants, duñu ay criminels, comploté wuñu, mais on est des citoyens et nous avons le droit de dire que nous nous opposons parce que constitution moo ñu ko may. Dootuñu nangu yenn yi. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant.
Jërëjëf.
Waaw, li ma wax ci RTS, parce que dañoo wax léegi bu CNRA, ma wax ko ci RTS. RTS, sénégalais ñoo ko moom. Xam ngeen ñi fi nekk yëpp média privé ngeen, waaye nu ngeen nekk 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 média privé, charte bi leen engagé, bi leen jox yéen habilitation pour ngeen mën a exercer, dafa ne nii ak nii ak nii ngeen war a defee. Bokk na ci da ngeen war a tollale sénégalais yëpp, informer juste et vrai. Moo tax ngeen nekk fii, donte am na ñoo xam ne ci yéen ñi moom seeni organe de presse, peut-être nguur gi la ñu gën a jege, peut-être que opposition la ñu gën a jege, waaye ñi ngi fii tey parce que information la. Waaye RTS anamu fi new fi, te li RTS di am jóge ci ñun moo ëpp fuuf, parce que am ngeen subvention peut-être, mais lu tuuti la, li ci des yéenay débrouiller. Mais RTS, 100% de son budget ñun ñoo koy jox, suñu impôt la. Ba pare mu lànk ne du couvrir activité opposition, te mun a xëy suba ba guddi am Macky Sall, andi Macky Sall. Loolu ngeen foo ne yoon la? Te charte réew mi ne ko da nga war a moom lañ ko gën a imposer que média privé yi sax. La pluralité dans l'accès aux médias publics, loolu principe la de droit. Du ngeen gis Ousmane Sonko wala Malick Gakou wala Khalifa Sall à la RTS lu dul ñu ne campagne électorale jot na. Loolu est-ce que yoon la? Kon loolu il faut mu jeex. Il faut que ñu ubbi RTS. Am na émission bu tudd Pluriel, defe naa boobu yoon la, chaque 15 jours ñu invité ci opposition comme ni ñu fi invité pour pouvoir bi. Ñaareel bi mooy CNRA, nga xam ne ñoom it dañoo féete, ñëpp xam nañ ko. Balaa ñu mën a dénoncer rek mu concerner opposition bi. Waaye CNRA nee nañu ñi nga xam ne journaliste lañu te engagé wu politiquement, ba ñenn ñi sax nekk ci candidat, amatuñu sañ-sañu dem taxaw ci seeni organe de presse wax ak sénégalais. Waaw, RTS ki ko jiite moom lan la? Du candidat la, candidat la pour nekk maire, ba pare war a jiite RTS. Est-ce que kooku mun nañu tollale ñun ñëpp? Kon kooku dañ ko war a démissionner, dañ ko war a teggi foofu mu nekk noonu, teg fa quelqu'un de neutre, comme niñ ko réclamé ci Sénat, nga xam ne ñi fa nekk ñoo fa nekk 2012 ba léegi te mosuñoo organiser élection correctement. Retraité nañu d'abord en tant que fonctionnaire, waaye seen mandat jeex na depuis mai 2011. Ngeen foo ne ñooñu dinañu def lu naqari Macky Sall? Kon loolu mooy poñ bu mujj bi ñu bëggoon wax. Ñu ngi leen gërëm, leen sant, di jéggalu nag ci guddal bi.
Asalaamaaleykum. Bon, avant may jox kàddu gi président Khalifa Sall, Khalifa ne veut pas vous parler.
Vous n'allez pas l'en vouloir.
Voilà, lépp wax nañ.
Dañu am fii léegi benn xabaar, seen collègue ñu koy wax Fatimata Touré, nga xam ne dafa nekkoon fii di couvrir point de presse bi, ñu wax ko ne borom këram dafa génn àdduna. Ñu ngi koy jaal famille am, di ko jaal groupe GFM, di leen ko jaal yéen ñi nga xam ne yéen a bokk métier bi, di ko jaal leader yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko aljanna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, merci. Waaw, moo doon jooy léegi quoi.
Ay, man dama dégg, je crois que incident la am ak waa sécurité sax, ko gars yi léegi dañuy.